Liss Ndiago ak Zoss.
Oh.
Asbekaay.
Oh.
Mais Zoss mi bokkul ak Zoss mi ñëwoon ah.
Non, Zoss am na dara waaw.
Ah.
Zoss liggéey na, liggéey na.
Zoss bi, Zoss pare na, liggéey na.
Bien sûr.
Zoss mi liggéey na de.
Ba ma ko gisee 2STV mu oos.
Waaw.
Daanaka kii booy sonal nañ ko. C'est important quand on prend de l'âge, amul importance pour nga ngand. Ngandaay bi da lay sonal rek.
Amul njëriñ.
Nii mu def moo baax. Su amee rapidité xool.
Ndeysaan.
Zoss da koy song. Zoss da koy song laa la wax nii. Arbitre sifflé na.
Waaw, ñu ngay
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñaar.
Arbitre suule na.
Liss Ndiago seen wàllu càmmoñ.
Arbitre suule na, Bécaye.
Ndeysaan.
Liss Ndiago seen wàllu càmmoñ. Zoss seen wàllu ndeyjoor. En même temps, la musique, un concert à côté.
Ñu ngi lewtoo de.
Zoss ak Liss Ndiago ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Zoss mi ngi jiital tànku ndijoor. Zoss, Liss Ndiago tànku ndijoor. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Départ bu gaaw lay doon de, Bécaye. Man loolu laa jàpp man. Ah.
Zoss door na.
Jaru ko Zoss. Bëre jël rek.
Ndeysaan.
Zoss demal bëre ji.
Zoss door na. Liss Ndiago nee na teg.
Mais ah, Zoss daa bëgg a song Liss Ndiago ci tànk.
Xaaj Bécaye, Zoss li mu def léegi mooy cokkaas na ko pour ubbi yoon bi.
Moom la ñu lool de.
Parce que pour nga bëri ba arbitre bàyyi leen, dara xawagul waaye.
Waaw, walaay walaay.
Même pas une minute.
Arbitre, yow la loo bëggati?
Liss Ndiago ngi approché tànk bi. Mi ngi approché ndànk-ndànk moom Liss Ndiago.
Liss Ndiago tamit warul ragal ku ko song bu du dóor.
Ah ah.
Liss Ndiago dafa war a commencé xeex moom tamit.
Waaw.
Liss Ndiago, Zoss.
Liss Ndiago dafa mel ni kuy bëgg a songi.
Zoss, Mansour, Zoss dafa dem bëri ji wala dafa dem defi contact bëri ji Zoss.
Zoss bëgg na bëree, mais Liss Ndiago ci moom mooy def très attention actuellement. Très attention.
Liss Ndiago da koy doon jox premier round bi rek, mais xam naa dina dugg ci combat bi.
Waaw, dana ci dugg, moom lay nirool.
Ndax xale la boo xam ne bu xasee ba dugg ci combat rek dugg na ci, gis nga ko noonu.
Ah ah.
Mais premier 2 minutes moom dana koy bàyyee quoi, wala une minute nangam bi dana koy bàyyee.
Ah.
Door na ko mu daanu. Door na ko mu daanu as.
La ilaha illallah.
Door na ko mu daanu.
Liss Ndiago door na ko crochet droite.
Waxoon naa la premier 2 minutes da koy bàyyi ci lamb.
Crochet droite.
La ilaha illallah.
Billahi, door na ko mu daanu.
Crochet de droit, oui.
Crochet droit la ko door.
Waxoon naa la ko.
Ah. La ilaha illallah.
Waxoon na ko, waxoon na ko. Waxoon na ko damay door nga daanu.
Waaw. Ca signature ba.
Zoss dafa waroon a ñëw bëri ji.
La ilaha illallah.
Waxoon naa la ah, premier round bi xale bi du ñëw ci lamb.
Oh.
Liss Ndiago Ada Fass la bëgg nee na.
Mooy combat bi.
Xam nga keroog bi ko buur waxee ci biir face à face bi, gars yi danoo bañ.
Fass, Ada
Waaye li buur wax dëgg la.
Mais mooy combat bi as.
Eh waaye waxuma loolu.
La ilaha
Zoss mii nan ko yëkkati.
Ah.
Ba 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 ba.
Crochet menton la jël.
Menton la.
Menton la jël.
Dafa mel ni Zoss.
Crochet ah.
Zoss dafa mel ni kaw yi mu yàgg a jël.
Waaw.
Boo ko laalee rek mu kaw. Mais nag c'est un bon crochet bu dal ci tàmp fu mu war a dal.
Booy bi yàgg na koo yor toog ci loolu, Bécaye.
Waa kii kana.
Yàgg na koo yor ci loolu.
Mais premier round xale bi noonu lay bëree, Père Moustapha Gueye. Premier une minute Liss Ndiago du dugg ci lamb.
Day jël temps.
Danaan tekk di la xool. Bu ko rombee rek, boo seetloo da lay jokkaas gëdd la ëmb la. Saa yor rek seen rek moom day ñëw sa biir da ko gàtt, noonu lay bëree. Mais ndaanaan la.
Droite crochet.
Waay waay waay.
Doo jël.